Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Ayca, mu ngi noonu. Su baaxee ñu dem VAR, waaye jàpp naa ni VAR du doy waar, ndax moor xobar xobar anti stress mooy sunu waar comme d'habitude. Ah, Touba Belel TV la. Nee naa la, yow mi bëgg a kontaan, reetaan, mel ni ku nu coxotaan si pokotaan, leer na. Malick Ndiaye, ah, borom Belel TV, na nga tey nga dal te nga xam ne àdduna amul solo. Xoolal fi nga xamante ni moom nga war a xool, muy Touba Belel TV, nga koos moor xobar xobar ak ñeneen ñi fa ne, nga abonné, nga aimé, bu ragal a commentaire. Soxla nañ lépp, ndax àdduna lépp teraanga la. Doomu aadama, il faut être naturel. Waaye nag li tax ñu naturel mooy danoo ànd ak Malick Ndiaye, Kër Bamba Imo, moom mi nga xamante ni moo lay distribuer sa dëkkuwaay. Nee naa la kenn sonnatul avec Bamba Imo rek. Macha Allah, dina la jox néeg, dina la jox kër, dina la jox chambre, dina la jox dëkkuwaay boo xalaat si àdduna. Comme ni ma la koy waxee, soo bëggee sax, macha Allah, nga ñu jëndal la li nga xamante ni mooy sa bàmmeel, muy bàmmeel bu baax te neex te wóor. Macha Allah, ku ne ñaan na Yàlla loolu. Yal nañu Yàlla musal si deegu ñaaw, yal nañu Yàlla musal si deegu bon. Àdduna amul solo, lépp teraanga la. Bu Yàlla namee jàmm, namu namme namme, Yàlla mooy namme namme. Lii la Yàlla namu. Nee naa doomu aadama da ngay teey. Ñi sant Jaay dañoo teey. Eh waaye jële ñi sant Njaay ak ñoo teey, waaye ñi sant Jóob, ngeen baal ma, du ma classe kenn, du ma tooñ kenn, waaye Njaay nag Jóob yi fii lañ ko fekk, lañ koy bàyyi. Dafa am sax benn pa, comme ni ma leen ko waxee, pa boole, pa boole, mais bi Jóob la, pa boole Jóob bii du mbay. Man samay xarit ñi tudd boole dafa bëri. Am na ñu naan kii ak mën a fen, ak mën a nettale, waaye nag lu am rek laa lay wax. Paa bi jaaykatu ñax la, jaaseem la yor, si biir àll bi la dugg di dagg, di dagg, mais dem na ba benn instant xoolatul ñax ba muy dagg, moom bénéfice am lay xool. Nii rek lay def, nii rek, nii rek. Ndekete yoon bi mu jëm, gaynde ngi fi tëdd. Non, jo njaay nag jóobeen yàgg na si àdduna. Yoon bi mu jëm, gaynde ngi fi tëdd. Paa bi day dagg, di dagg, di dagg, boole jóob di dagg, di dagg, ba ni tàppet geenu gaynde gi. Gaynde gi tourné ne ko, mu ne ko: "Ah gaynde njaay, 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 man la boole jóob njaay, ni nga bëggee yàpp njaay, sakkal laa njaay, dama la doon seetlu rek njaay, njaay, njaay." Moo wan la ni àdduna lépp teraanga la, loo fi gis day jeex. Ñu sant njaay dañoo dal. Man damaa xam loolu, mais doomu aadama da ngay naturel, da ngay teey. Am naa benn femme boo xamante ni kooku sëy na 139 fois, 139 fois la sëy. Kooku dañ koy takk tey samedi, dimanche ñu fata ko, lundi mu amaat jëkkër. Gars yi ne kii mystique am dafa baax. Moom jour yëpp takk nañ ko, takk nañ ko lundi, takk nañ ko mardi, takk nañ ko mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, jour yëpp takk nañ ko. Gars yi naan kii mystique am moo baax, wala kii dafa liggéey nit ñi, wala kii taaram lan la, wala moom qu'est-ce qu'il y a ba buñ ko fasee tey, ginnaaw suba ñu takkaat ko. Moom daal iddaam 3 heures de temps la. Xam nga gars yi iddaay 3 mois la, moom iddaam 3 heures de temps la. Gars yi découvrir di xool, ma découvrir xool, xam ne man damaa def formation yu bëri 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 ba ma Yàlla dimbalee, ma dem ba découvrir xool lan moo tax bu tasee tey sëy ginnaaw suba. Ndekete kin ko bàyyele moo liggéeyee aras, heure bu ñu ko fasee mu takkaat.
Yàlla njaboot. Doomu aadama da ngay naturel. Li tax da ngay naturel mooy bu la Yàlla mayee tee nga doon noir, sante ko Yàlla. Te xamante ni daxaa bi Yàlla di bind dafa noir. Mais bu la Yàlla mayee nga xees, sante ko Yàlla. Te xamante ni gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, noo mën a mel, loo xees xees xees, moo lay gën a xees, te léppam naturel la woon. Yàlla nañu Yàlla yokk, Yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem. Ñu bàyyi xeesal. Dama am benn femme boo xamante ne naturelul, day xeesal, day xeesal di ñaral, mujj gi ñu koy dàqantele fat ñaral. Fat ñaral lu lay wan ne xeesal gorewul, néegu luyaas la, dalay may dala nag. Soo ñàkkee du la xaar, soo fayul dalay génnee. Bu la mayee délai ay une semaine nga commencé ñuul, yoroo, da ngay génn. Femme bi damaa ñëw dugg, ndekete mu ngi diw, day diw sa fépp xeesal. Xeesal day diw sa fépp, bañ na ko ba rocc yi gars yi di diwoo ci xeesal la jóge. Man de bu ma fëggee rek, ndekete femme bee ngi diwul. Ah, doo fa, booy dugg doo, boo fëggee doo xaar ñu wax la entrée. Boobu am na lu may nëbbu. Lan la may nëbbu? Lan li may nëbbu mooy xeesal mënul xeesal sa fépp. Loolu la Yàlla dogal. Bu Yàlla nee waaw, léppay changé. Bu Yàlla na mee jàmm, nam nami nami Yàlla mooy nami nami. Nee naa la doomu aadama il faut nga naturel. Lu ko waral mooy sama benn tons tubaab la, naturellement ñëw na fi weeru koor. Ba mu ñëwee weeru koor, ma génn, ñu ramasse ma. Mais moom ku nekk ak sa plaisir. Moom ñaar yi mooy plaisir am: saaga ndey ak tox. Toxul cigarette, du benn cigarette bu muy tox. Moom toxam yépp bon la, bon lay tox. Fu mu ko fekk mun na koo taal, ndax dund Europe lay dund. Ñoom naturellement bi la ñuy dund. Sama nijaay bi ban ma ramassé, sama nijaay bi indi sama carte d'identité. Ba mu indee sama carte d'identité, costume la laal. Dafa xam droit wam nag, ñëw jàkkaarloog chef bi ne ko: mais kii dañ ko ramasse 20 heures. Commencé indi naan ko: non, vous parlez rek, attends rek, écoute rek. Sama nijaay bi, chef bi ne ko: eh merde! Sama nijaay bi xaw a découragé, ne ko: non, waroo ma saaga, waroo ma wax merde, man sama droit laa nekk. 20 heures kenn mënu see ramasse kii, pièce sama ngi nii. Sama nijaay yaram bi tàng rek, ndekete dencoon na benn ficelle. Daa jékki-jékki rek génne. Ni sa yaram di tàngee rek nga génne tabac rek, génne rek taal. Saxaar bi aju, mu xam ne taalul cigarette, bon la taal. Mu naj ko, ba mu ko najee téye ko. Léegi saxaar see ngi yéeg, saxaar si di yéeg. Sama nijaay bi calme rek. Commissaire bi nga koy xool rek, xam na ni kii lii mu taal nii mooy loolu. Sama nijaay ma naan ko rek dañuy waxtaan quoi, sérieusement, bëggul saxaar si génn. Mu jékki-jékki ëf ko ne ko: àdduna bëriwul solo, loo fi gis day jeex. Danga may may ma rey ko dem tëdd 3 mois wala nga jéggal ma. Ak naturel, nee naa la doomu aadama da ngay naturel. Moom xam na ne buñ ko mayul day jàll, day jàll, day jàll, day jàll. Macha Allah. Ah, waxoon naa leen ko, ne woon naa leen am na benn paa boo xamante ni ndeysaan war ma lay jàngale. Jamono jàpp ko, ba ko jamono jàppee, moom nee na Sénégal dafa yàqu. Ousseynou ngeen koy xool naan ko Zou, Assane ngeen koy xool naan ko Weuz. Loolu déranger ko. Ba ko loolu déranger, Ousseynou ak Assane ñu yàq tur yi. Mu ne moom day jàngale wor ma. Léegi képp kuy waxati papa, bul waxati papa, bul waxati papa, del wax saa baay, del wax saa ndey. Dugg benn kër di leen jox ay cours. Xalaat ni weer bi dee na, mu gis fa benn kóol, ne ñormet kóol ba génn. Femme bi génn ne: an sama téléphone? Cin foqul bënnul, yax ba fa newoon na mes. Sunu kër amul sàcc. Paa wor ma la kay, paa wor ma jël na sama xale yi dégg ko rek naan ko sàccee, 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 sàccee. Léegi moom mu ngi wormaal boppam, dawul, dafa dox. Ba mu doxee tak automatiquement romb ñaari xale yu jigéen. Xale yu jigéen ne ko: paa wor ma, ñee de yow la ñuy waxal sàccee. Mu ne Déggal xale yi de, nee nañ damaa fob, nee nañ damaa fob. Mu ngi wormaal boppam. Si biir loolu bàyyiwul de, mu dem Siin. Chinois yi nga xam ne kenn du leen sàcc, chinois yi kenn du leen sàcc. Ba mu jàpp dafa sàcc biir Siin. Chinois yi buñ lay dàq ji naan la sàccee ñu comme ñun sénégalais, chinois yi dañ naan la lakka coq, lakka coq, lakka coq, lakka coq, lakka coq, lakka coq. Ñoom loolooy seen sàccee. Pas wor ma nag boobu fii Sénégal la, mu ngi jàngale wor ma, mais fee day daw, day daw, dégg ñu naan lakka coq, lakka coq, lakka coq. Paa bi taxaw, génnee téléphone bi, leneen ay lakk coq moom bu si naree am ngeen bàyyi ma ma dem. Mais chinois bi, man maa am sama copain boo xamante ne ndeysaan Ouz Marcelo, Yàlla daa def muy tudd. Ma ne ko Ouz, mu naa ma ne ko tudd bi moom naturellement dañ koy gérer quoi, garaawul, mais na doon tudd tubaab. Xoolal bu kenn lekkee loxo, buñ génne ay tar torson, loolu dafa xew, nañ jël mbusuwaar. Mu ne ma non, mbusuwaar moom dañuy doxantu Petersen. Man ak moom ñu ànd Petersen. Sama copain bi Ouz ne ko ma xool paquet mbusuwaar bee. Chinois bi automatiquement yéeg na taj. Ouz ne xoolal ñii ni ñu nekkee ay xaj ñii ñun bëggee affaire yu yéeg. Chinois bi jekki-jekki rek noonu mu yéegee rek xool benn chinois wam rek na ko nu rek jox ko benn siin rek, chinois bi taal benn son ak ñu bëgg affaire film, son bi tëndën, ma tiit, Ouz tiit tëndën, ma tiit, Ouz tiit tëndën, ma tiit, Ouz tiit. Ndekete chinois bi du karatéka, tàppat la. Chinois bi tourné jàkkaarloog Ouz naan ko yow tay saaga ma ba àdduna man li mu at la yëpp préparé bu yëpp, ndekete bu tourné day wàccee. Yow tay saaga. Am na sa benn femme boo xamante ne dañ koo ëmbal ci koñ bi. Ay sama waa koñ Géejawaay laay li waay laa dama fee mujjee ñëw, mais dama koo téye. Femme bi ban ko ëmbalee automatiquement ci man la njëkk ñëw. Ba muy ñëw si man pour wax ma ne dafa ëmb, ma xool ko na ko fan yi sa bakkan rëy na, sa tuñ wow na, te sa bakkan niin na, sa kanam newi na, sa yaram tayal na. Yow de ni ma la xoolee nii dangaa ëmb. Mënatumaa wax dafa ëmb nag. Mu téye ko, ñu dawal 2 mois, 3 mois, mu ne ma yaa ma njëkk a wax damaa ëmb. Ma ne ko kan moo la ëmbal? Mu ne ma loolooy problème mu sama papa, loolooy problème mu sama yaay. Nee nañ bu ma leen waxul kan moo ma ëmbal, doom ji du fa juddoo. Ma ne ko kan moo la ëmbal? Mu ne ma du ma la ko wax. Ma ne ko li tax doo ma ko wax? Mu ne ma bési ngi si bisi di nga ko xam. Papa ji nag ba femme bi du dugg si weeram, papa ji ne ko di nga ma wax ku la ëmbal wala ma génne la. Jël ay bagages yi génnee. Femme bi woo ma, man ak moom ñu ànd kër chef de quartier, ànd kër imam. Ma ne ko imam, yéen a mën a waslu àq, kaa leen ngeen jàpp si. Imam na d'accord, amul benn problème, dinañ ci ñëw jàpp. Imam na ko yow kan moo la ëmbal? Mu ne ko bugguma sam papa xam ko, wax dëgg Yàlla, waaye nañ dem, bu ñu demee dinaa ko wax kan moo ma ëmbal. Ñu dem, papa ji na ko tey da xoolal, même boo woowoon Bilaal tey da ngay génn, munoo maa wax kan moo la ëmb. Dina wax kan moo ko ëmbal. Yow kan moo la ëmbal? Mu ne Jacqueline Wilson moo ma ëmbal. Cing. Ñu ne ko koy cing? Mu ne chinois bi dëkk si koñ bi. Paa bi ne ah, comme que cing la, baal naa la. Imaam ak chef de quartier nag jug naan ko déedéet, lan moo tax nga ni da nga koy génnee? Ñu ne chinois bee ko ëmbal, nga ni baal nga ko, xanaa da nga am si moom intérêt. Intérêt baaxul, lii la Yàlla wax si intérêt, génneel ko aaya bi Yàlla wax si intérêt. Chef de quartier tamit jël kàddu, mu ne leen du man maa ko baal, jouru tudd bi dinaa leen wax lan moo tax ma baal ko. Xale bi juddu dellu, ba mu juddoo dellu, ñu taxaw hôpital ne ko fexe nga ba léemu sa set bi ba mu dem, te dañ ñu waxoon lan moo tax nga baal chinois bi. Mu ne leen xam nga lan moo tax ma baal ko, damaa xamoon ne alalu chinois la, du fi yàgg, bu juddoo day demaat. Chinois lu mu defar baaxul. Mais ci biir loolu suñu imaamu ji dañoo dajale ndeysaan paayu ko ji chaque àjjuma. Sunu paa bi danaan imaam nee na bu noppee ñu jàng ci Faatiha ak Falaq, ñaanal suñu bopp, ñaanal way dawli, Yàlla ñu Yàlla may jàmm ànd ak jàmm alaaxira, Yàlla Yàlla jéggal suñu waa kër suñu bàkkaar, ngeen nangu ñaan amin, ngeen jàpp ci jumaa ji, danoo bëgg jënd corbillard. Yow jumaa ji dajale yow 2 ans jënd corbillard boo xamante ni léegi bu dese amee dootuñu xaar mairie, dootuñu xaar état, dootuñu xaar kenn, ñoom ñoo lay jël defar la, dugal la seen corbillard, taal dem seen yoon.
Ñu jënd corbillard, ndekete yoo corbillard bi li paa yi di rëy yëpp, kenn fa mën dawal muy aali, te aali dawalam setul. Aali ak imaam neexoowul parce que dañu xëccoo imaam foofu, ranking dugg na te imaam a war a wax kan mooy dawal oto bi. Ñu xool ne aale fi sës, imaam ne leen aali dawalam setul. Ñu ne ko imaam aale fi sës. Ñu jënd oto bi mardi, jox ko aali mercredi, aali def soog jeudi, vendredi. Ba imaam déggee ni aali def na soog ci oto bi, oto ba yàqu na. Imaam jàppal ranking aali yow, mais waxu ko dara. Fajar gi aali julli si na, imaam wax ko dara. Tisbaar bi aali julli si na, imaam wax ko dara. Tàkkusaan bi aali julli si na, imaam ne tey damay xadara. Xadara bi gëj na ma fee fekk, mais tey damay xadara. Ñu lal mbalaan bi bëgg xadara, imaam bi jël. Ndekete yoo moom aali la woo bëgg a defanteel si xadara bi. Ne waxoon naa leen Ali mënta dawal, ngeen ni nañ ko jox oto jàkka ji. Voilà gars yi, Ali yàq na oto bi. Ali, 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 Ali. Garab sax boo koy tudd bu yàggee day daanu, rawatina nag nit. Macha Allah, mu ngi noonu. Moor xobar xobar la woon, anti stress. Jubluwuma si dara lu dul yo dindi sa stress, ndax ku ne xam na ne stress mooy jàngoro maladie bi gën a rëy si àdduna bi. Moo tax Moor xobar xobar dafa ànd ak waa Touba Belel TV, ah, ñu nekkoon fii nga xamante ni mooy ci Géejawaay, fas yéene dindi stress su gars yi. Noonu lañ koy defee saa su ne. Nee naa la du ma si wéet. Li tax du ma wéet mooy dama ànd ak Kër Bamba Imo. Macha Allah, nee naa la ñoom ci immeuble yu baax yi, ci néeg yu baax yi, ci chambre yu baax yi ñoo la koy distribuer. Ah, waaye nag kenn du sunu grand, sunu papa, sunu nijaay, sunu maam muy Malick Ndiaye. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow mi baax ne bàqu leen bu nu bàq si bàqu wax seen mu bax bax jubale baaxeen. Ku ne xam na ni teraanga àdduna lii la, te yow gis nañ li ngay def, dara ñoru la, dara intéressé wu la lu dul xaadimul xadim bàyyi Sëriñ Saliou njàpp ndal xabbaan, borom ragal ndookaan, borom daaray juru, daaray umul xuraan, daaray daaru xudus, borom ñaari daaray sa ngaabu. Waaye du ma wéet. Sama émission bu neexee, man Mor maa taxaw rek di nettali, waaye bu ngeen ko seetaanee, ah, Omzo la, Seydina Omar mu baax mi, lu mu jëlul baaxul. Sama cadreur bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Lenn rek laa lay ñaanal: amal jàmm ni jàmm gën, amal jàmm ni jàmm laay. Benn problème nga am, loolu ñëpp xam nañ ko, muy ñàkk problème. Su baaxee ñu dem, à bientôt.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.